Mooy député bi naar bi nekk bii nekk si ginnaaw fii, ginnaaw école bi. Amul benn problème, suba 20 heures maa nga.
Kooku moom loo si man defal, bu mu mas a dugg si kër gi, ndegam bu duggee ñun ñu génn. Yow daal loo man rek defal.
Pour takk jabar, gis naa ku ma bëgg a takk, ba waxtaan nañ ma ak moom ba lépp réglé na.
Yow daal yaa xam, waxal naar may ma, naar ni may na, yaa xam mu jeex takk, ku nekk dem, wallahi la.
Eh, loo may doye yow? Bu dee takk googu nga yónni sama nijaay de, man sama yoon nekku si. Ndax ku jigéen kooku nuy takk daf ma wax lu leer, bés bu ñëwee fii dugg si kër gi man damay génn kër gi, moo tax man sama yoon nekku si. Man moom képp ku ma bañ ma bañ la, su ñëwee ma takk sama bagage génn kër gi.
Impaañ nag wuyu ma, wax nañ luy wax maa yow ba pare, bàyyil rek mu sedd. Waaw, yow fii yaa fi teewoo sama yaay, xam nga ni. Waaw, sama nijaay dem nañ ñaani ma Umar, ànd nañ, jox naa leen xaalis beeg lépp, mais dama bëgg nga ñëw toog fii, téléphone baa ngi nii, mais libre laa ko def, lu ñuy wax sa takk ga di nga ko dégg. Waaw, parce que ñoom ay jigéen yi bu la laaj affaire jigéen ak affaire togg ak yooyu ñoom seen, yow di nga xam yooyu yëpp noo koy organiser.
Ay yow looy taxaw nii tiim ma rek, xanaa yow yii nekkul pour toog, doo toog.
Waaw impaañ nag bàyyil ma taxaw rek, xam nga nag ko nii ñaanali jabar nii moom mooy loolu. Isaan yi moom comme ku taxaw si nen rek, ah may cëppi cëppi nii waaw.
Waaw, ginnaaw bu nu sante Yàlla, sant leen yéen ñii fi ñëw ñëpp, yéen mbokk yeeg xarit yi. Wax dëgg Yàlla naar bis bi taaral nga ko, parce que man xaw ma woon sax ñii wax dëgg Yàlla daan fi ñëw, pour man maa ngi yow ak Omar Keesat ñooy defar affaire bi. Ah waaw, léegi jarwaat, allo jarwaat, waa yaa ngi may dégg?
Waa nijaay baax na, ñu ngi leen di dégg. Maa ak sama impaañ yëpp ñoo ngi toog fi di leen dégg. Waaw, gaaw leen nag si affaire yi, gaaw leen si affaire yi balaa cet si dugg.
Oui ma na ngay tey nag. Waaw, cat fan la mën a jaar fii bay dugg? Ñoo ngi nii toog teg gros geeg yëpp, ah enveloppe ba nii surtout naar affaire bi kay jeex na, du ñu mottali rek. Ah nga yàkkam si àdduna trop nag, yow kàccoor nga rek. Waaw naar, comme ni ma ko waxee, sant la, gërëm la, sant ñëpp.
Wallahi la yaa xam li nga wax lépp rafet na fii, lépp rafet, wallahi la lépp rafet. Yow kay amuñu sax fay ga. Kii Modou Tailleur la, Modou Tailleur mu nekk si wetu jàkk ji. Dama demoon jàkk ji pour xool imam bi pour mu ñëw fii sax mu def maye bi, mais dama dem fekk mu fa imam, ma jël Modou Tailleur ak gros bébé, ma ne nañu ñëw fii, wallahi la mu gën a rafet rek ñu taaral bis bi.
Yow it naar jege jàkk taxut a doon imam. Ah waa baax na. Ah ñu ngi leen di nuyu de, wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen baalu àq, bàyyi noonu lañ leen seen liggéey yëpp ngeen ñëw toog fii. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen, lii la dëkkandoo di jariñ.
Wallahi la astula bi xale bu ndaw la gaa, xale bu ndaw. Man mii naar sax bëggoon naa ko, waaye xam nga rek Yàlla sëy mi ngi koy tëddee sa aras. Wallahi la mu tudd mook sa jarbaat bi, moo tax problème du am. Léegi daal xayma nañu lépp gaa, 5 millions yi nga ko may, wallahi la ñu ngi sant sa jarbaat bi, ñu ngi koy gërëm. Wallahi la bu dee mu ngi may dégg, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ma ñu dajale lépp lu war a dem si xew bi, lu war a dem si néegam, lépp daal dañu dajale ñu calculé ko 30 millions la gaa.
Waaw, kii ñaata la wax impaañ? 30 la ah.
Ak waxaale ba déggoo gaa, waxaale ba déggoo, xam nga lépp duñuy waxtaan rek, ñun rek sunu biir la, wallahi la ñun rek sunu biir waxtaan ba déggoo.
Waa naar yow na ngaa dof wala lan? Te yow waxaale ba déggoo bi kay nga war a njëkkee. Ah 30 millions yi ngay njëkkee, sama jarbaat bi man xam naa jukko. Ah te man waxuma loolu yëpp sax, yow 5 millions lañ leen jox ngeen di laaj 30 millions, yéen dof wala lan? Ah ñun yoruñu loolu de.
Lay lay la laa, waaye nijaay sa jarbaat ba de xamati na, xam nga ni moom xëm dakaa yomb. 30 millions yooyu ngeen wax de moom la dégg, moo tax mu xam ni sedd guy. Xam nga ni yow ñooñu yab nañ leen torop. Yéen xam ngeen ni kooku sëy taxu koo jóg. Dama bëgg nag nga ñibbee si yaak Omar.
Nga ne leen yow Binta, waaw moom it nag xam da yomb trop te heure du heure xam. Waaw Binta wuy ma, bu doon ndox nga xëpp ko wala nga dem wuti vinaigre wala dara nga def ko si bakkan bi na jóg. Isaan yi damay waxaale naar mi, naar waxu daf yi muy wax ñun duñ ko nangu.
Dama ni ne yaay wisuma kenn ndox laa la wax, ndax man sëy boobu ànduma si, sama yoon nekku si. Fii mu tëdd de boo leen ko yëkkatiwul man sama loxo du ko laal, fii da lay fanaan ndax doo leen ko takk tey.
Waa léegi yaa xam ne sa jarbaat bi xam na, wala yow léegi waxal lan nga ma, waxal lan nga man ma wàññi la. Waaye bàyyi la xel ne Astou Laobé xale bu ndaw la, xale bu ndaw bu ma tàngal laa la jox, wallahi la dafa rafet car macha allah. Yow gis na Astou Laobé.
Wuyu ma yow naar, yow mayetoo na ngay jaay te yow bët yi ngay xoolee Astou Laobé nekkul ñëpp bët yooyu lañ koy xoolee. Man jarul ma 15. Ba dégg nga bu baax lu ma la wax, te man aw ma lu may waxaale ak yow, aw ma lu may jënd, ndax man jënd ma kuy jënd ki xam na. Waaw léegi daal dañuy xool nga delloo ma sama enveloppe bi ma yóbbu ko ba suba bu ximali ko moom mu ñëwal boppam, man maa mujj sax sonn.
Léegi daal leen rek la ñu mën a def rek gaa, leen rek la ñu mën a def, da ngay dellu sa kër ga, léegi nga bàyyi fi 5 millions yi nga ne boo xas sa jarbaat nga yee ko nga ni ko góor du gaaw a xam, wallahi la dafa gaaw a xam torop. Mu ngi tam ni bëri ko pare bu ñu waxee rek muy daan di xam. 30 millions, 30 millions ki am na ko, wallahi la gis wax Astou Laobé xam na dafa am kanam ak ginnaaw, wallahi la.
Waaw baax na. Waaw ñu ngi jéggalu mbokk yi, yéen ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen di jéggalu. Waaw suba si tàkkusaan ñu dajewaat fii, ma indi sama jarbaat mu toogal boppam xool na muy lijjantee lii, parce que man nekk ma fi di waxaale ak Astou Laobé waxaale kenn xamul. 30 millions nag moom bu lay ko joxee ma xam ne daa dof.